Oui. Alhamdulilah, yow nag? Ah, ça va. Yow nga dem rek bàyyi ñu ba tey mënoo fexe ba ñëw. Ah, c'est bien bu fekkente ne liggéey bi moo la fa tey kay, mais baa nekkoo di fa xool kenn rek. Baax na. Kon baax na. Billaay bébé, même man tu me manques, danga dem kër gi wéet. Gaawal ñibbisi nag. D'accord, si tu le dis. Encore bébé. Mais li ma fi bàyyiloon jeexagul. Waaw, baax na, kontaan naa. Bisous.
Yàlla Ahmed.
Naka
Waaw, naka la gars?
lépp jàmm.
Lépp jàmm.
Mais bii kañ la?
Non, sama benn gars na ma ko andil tey. Comprendre léegi, xam nga dama ci bëggoon benn business.
Waaw.
Bëggoon xam nga joobal ma ko affaire yooyu noonu.
Waaw. Mais enjeu bi mooy loolu de, moom la de.
Xam nga yow gis nga ni man yor naa engin mel ni teg teg. Xam nga léegi nag bii sama benn kil moo ma ko andil tey.
Waaw.
Léegi mu bëggoon na quoi nga roccil ma aile avant bi, variateur yi, neemaan bi, filtre bi.
Man
Yàqaleel ma ko ci beneen moto bi quoi. Fët fët balaa borom bi ñëw.
mais ba yaakamti woo gayen.
Waay yaa xam te tax ma ñëw fi nii léegi-léeg pour nga dóoral ma ko.
Non, soo defee loolu dina xaw a kii de.
La mooy loolu?
Léegi xam nga nan ngay def ah?
Waaw.
Da ngay bàyyi fii ak ngoon ah.
Non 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 non, saa yi mënuma xaar fii ak ngoon quoi. Jàpp ci dóoral ma ko léegi.
Non, defal lool, defal lool, xool gars yi man la ñuy xaar nii.
Waaye gars yi mën nañ xaar saa yi, man client bu yàgg laa.
Mais dëgg la, mais xam nga looy wax lu nekk day fekk mu gën a nekk.
Waaw.
May ma tuuti, dama leen di liggéeyal fët fët mu pare ñu dem ñu nekk ci yow, ndax loolu noonu du liggéey bu ndaw quoi.
Waaw. Ama jéem woo kon saa yi wax ko kon mu xaar ba suba quoi.
Non, après ay 19 heures ah, 19 heures.
Léegi yow ko à peu près ban heure? 19 heures. Baax na, am problème.
D'accord.
Après timis bi ah.
Waaw, incha allah.
Léegi man naa la woo, su ma la wooyee nag ma jël.
Waaw, amul problème, man ragaluma lool.
Jàpp ci quoi, mooy loolu. Yaa lii mënul xaar rek.
Non, garaawut, amul problème.
Waaw, jeex na, ñoo far yow.
Léegi.
Aywa.
Zo soob ma ni nga nan débat ngi de lu ma sol fii laa ko jëlee. Mais ça ana arrivage bees yi gaañ.
Affaire yaa ngi yaa ngi.
Ah tey sama copain. Mais ça gis nga xoolal anse bu verte ma la doon tegal tubéy baa ngi bii moom fajar gi nii bu may dem récupérer dafa nànk may récupérer enveloppe bi bii laa bëgg a jam dafa garaaw de.
What the fuck? Oh my God.
Saa yi kii fii yu garaaw rek a fi am voilà jëlal te yii yow yaa gën a yii moom yaa jële bi
Shit, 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 shit.
Samay business la booy.
jële bi Ay affaire am seerul de, gars fii la ñu solo.
Non nag tey laa lay doog a gëm Déthié.
Naan te yëpp mais sina bi nag waxoon naa la ngeen ni may arrivage yi bees tax parce que moom événement.
Non, arrivage yëpp ngi nii, yu bees yëpp ngi nii.
Xam nga suba gi war naa laal 5 parce que su may jëli enveloppe yeeg yooyu bu nekk li may sol warul bokk.
Si lu leer.
Comprendre nga? Xoolal ma ay laxiteri cap nouveau modèle yi rek. Zone bi dafa fës, zone bi dafa fës. Ah, yi ngay jël.
Zone xoolal, boo ñamul sànce nii da nga koy ragal, da nga koy ruux de.
Mais zo, mais vraiment bagage yi moom kontaan naa quoi.
Oui.
Ah, mais di ab ah instant yaa ngi mel ni Jay-Z
Boy, la laa lay jox, la laa lay jox, la laa lay jox, la laa lay jox. Eh ma nigga.
mon ami.
Ay boy, what's up?
Mais boy, ama kii sama jóolo quoi, moom laa andi woon tey pour mu xoolaale place bi.
Noonu la demee, waaw.
Moom xamante naa kaani yi si town bi yëpp sama gain la quoi.
Si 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 noonu la demee.
Léegi xam nga ni def
Gars yi ngay dégg yëpp si temps bi ñi ngay dégg ëllëg yëpp maa ngi ñooy toog nii sa guddi.
chaque jour chaque jour kaana la.
Loolu leer na, nuru na ko sax, nuru na ko.
Mais wuy ma, xam nga dañu jub suñu événement bi, yaa ngi koy gis affiche yeeg yooyu noonu, dañu war a dóor benn affaire bu rëy.
Si si maa ngi gis.
Mais xam nga instant bii nii xam nga rek dañ joxe enveloppe yeeg yenn business yi, moo ne bi duggagul quoi. Moo tax ma ni sawaay nañ dem si Iso sama copain la, ñu jël fa ay couleurs yu bari jour yi xam nga bu ñu retiré rek après yow xam nga ñu ñëw compal la dara. Dégg nga Ismu
Yeah. Mais xoolal, may ma benn sachet rek ma def ko
Non, mais munu, mais wuy ma, mais munul demee noonu, affaire yi munul demee noonu tey dafa changé quoi, affaire yi mooy loolu, da ngay fay rek mënoo ko, mooy loolu.
non jarul muus, nañ dem oto baa ngi fii, nañ dem waay. La moo mënul demee noonu?
Mais waxoo ma lii da ngay fay.
Non si, non mais affaire yi léegi moo changé.
Waaw mais yow maa yow nu ñu mel si town bi. Sur événement bi si guddi gi dama la si tegal 100 000 bul nelaw.
Non non, mais fayal rek moo gën a wóor quoi, fayal rek.
Gars Iso xam nga lu ñu lay expliqué nii.
Non, xam naa li ngeen wax bi affaire yi yàgg na ñoom ma koy defal, mais mooy loolu, bii dafa changé.
Yow xanaa gisoo affiche yi foo toll gis suñu soirée la. Mais suñu soirée xanaa yëgoo ko.
Non, yëg naa ko sax, mais mooy loolu.
Mais doo xalaat.
Waaw léegi garaaw xoola léegi wàññi lii, wàññil kab yi nii, wàññil garaaw.
Non, bàyyi ma jël lii, yow wàññi si yii.
Non garaaw wàññil rek, buñ wàññi bàyyi lii.
Wàññil si yii.
Xanaa nu maa tëgg soirée bi.
Yow doo wàññi si. Yow nee na nga bàyyi di wax loolu.
Iso léegi garaawul, man yii nii man naa la fay quoi, man xam nga mën nga xam, xam nga mën nga xam
Man bàyyi ma jël lii, man teg naa.
Si si
maa ko fi andi. Man lii garanti naa ko quoi, jour soirée bi naa la fay dégg nga bu jeexee.
non mais non, mooy mënul demee noonu. Fayal rek, fay ko léegi rek moo gën.
Booy, man ay yére kenn du ma si yàpp, dégg nga, ok.
Fay ko léegi rek,
Iso sa yére yaa ngi nii. Wallaahi.
fay ko léegi rek.
Ma indi am naa mbaxane quoi, xam nga.
Mais Iso
Yow booy, da ngaa yabaat, xam nga fu ñu dem nga wàccee ma. Booy, gis lii yére kese la, booy, ñun naaxu yére lañ yor.
xanaa la
Comprendre nga?
yan yére lañ la yabee
Booy, taxaw ma wax la, yow fu ma retiré la si guddi parce que apporté leeroo ma dara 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 dara. Yow booy, fu ñu dem nga rusloo ma. Booy, man si sport laay sañse, yaa ngi gis li may gaam. Sa bopp bu rëy bu ma woowati si yii, ok?
ma
Voilà.
waa kaay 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 seenu jàmbur bi di dindi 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 ñàkk fayda fu ñu dem nga rusloo ma looy sàcc mbécile ñëwal lii sa kaas bi met yow da nga ne ut loo randal sumil
Booy, lan la? Booy, dindi lii, dama ko fàtte.
di da ngaa mer kay, da ngaa mer di gedd kay, booy mer yóbbu loo moom bul yóbbu yëfu jàmbur. Gis nga mi ngi nii foo dem teg ma gàcce demal sa sigim bu ñaaw boobu sàcc la dañu koy gisee nii.
Amul problème, man xaalis laay tal.
Sa waay bi day bàyyi loxo.
Dama ko doon sagal andi ko fii rek, xam nga dama koy fekk muy toog koñ ba di naan zëm ak affaire yooyu noonu.
Yee, noonu la demee kay sa waay.
Moom mooy booy taxawaalukat yooyu rek. Mais wuy ma, xam naa ne booy bay taxoon ngay kaas, mais maa xamante nañ.
Yee, noonu la demee.
Mais wuy ma, jour événement bi si guddi si nga man maa tëgg événement bi, moom du si dara, dama koy yóbbaale nii rek guddi gi balaa 22 heures sax naa la envoyé sa xaalis incha allah.
Si
Yow sama grand nga.
non, mais fayal rek, wuy ma, fayal rek, affaire yi fay rek moo gën quoi, moo gën ay lebale yi mooy loolu, dama ko bàyyi quoi.
Waaw mais Iso yow man ma bàyyi boutique yëpp, mais yow doo sama gain, man ma bàyyi sob yi mag yëpp, man gars yi di ma solal di ma wër, ma bàyyi ñëpp ñëw ba si yow nga may.
Non, sama gaayan nga, mais fay rek moo gën quoi. Non mais bokkul, affaire yi moo changé quoi. Mais yow sama gaayan nga, sama gaayan
Waaw mais Iso tamit yow am lekkal lii tamit nag gars yow nu mu demee nii, yow sama diggante yow ngay mel ni dëmm nii, yow yaa tiit waa yow lu la gars yi waxal dëgg la nga tiit, yow gëmoo Yàlla.
nga, sama boy nga. Affaire yi moo métti rek, affaire yi mooy loolu.
Ah dimbali ma sa yére bon yi, ay pusal fi waay ah.
Waaw, mais dërëj grand dëcc ngi nii, moom laa doon expliqué pour ko soirée bi quoi.
Ok,
Waaw, moo nekk ni.
Waaw.
naka mu ngeen? Cool cool. Waaw, mais gis nga de affaire yi moom saa yi ñun ay jeunes lañ quoi, dañuy jàppalante rek. Xam nga su ma neexoon du ma la tegal sama business.
Lu leer.
Mais dama gis nga nekk si koñ bi nekk cool boy.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Moo tax ma jël la naana la sama business. Du ma la fen nag événement bi. Booy secteur bi yëpp ñu ngi ma toog bëgg liggéey ak man.
Non, loolu leer na, loolu leer na. Maa ngi koy dégg, maa ngi koy dégg.
Non, lu garaaw laa lay wax nii.
Écho yaa ngi may dal, écho yaa ngi may dal.
Tey maa seet bi ñëpp ñëw ba si yow ne la kañ jóg.
Non, sama grand nga, grand bu cool nga.
Noonu la demee nag.
Moo tax ma tegal ko sama boy bi bokk si kóol bi quoi.
Mais kii mooy sa copain bi amoon plaignant yi fan yee.
Waaw, moom moo am plaignant kayit yi.
Ah
Moo tax ma bëgg mu yëkkati som teg ko si bu amee soirée bi lu mu génne mu am xaalis quoi. Mu gën a xam.
te booy loo xoolee ba ñu lay dóor tamit affaire bi daal ni la demee.
Waaw, mais dëkk bi moo wóorul quoi.
Affaire bi ni la demee win-win la. Dugal 50 am 50, dugal 100 am 100, amul pertement quoi. Te man xam nga sama bés moom ñëpp may wuy si.
Cool la.
Comprendre nga? Boo buggee nag ngeen ñëw dugg, boo leen buggul ngeen dem ceene. En tout cas daal man sama événement taxaw na te xaaruma si kenn. Ngeen ñëw dama koy def, ngeen toog dama
Mais Iso, loolu est-ce que wóor na?
Non, wóor na ni grand bu cool la, Déthié grand bu cool la.
lan moo wóor? Booy wax la sa
Non, grand.
Non mais grand toogal, toogal, toogal ñu waxtaan, toogal ñu waxtaanee ko.
non booy. Te booy magum jëmm nga per la koy business am naan ndax wóor naa wóorul.
Waaye doo may kii mu développé tamit wala boog développé.
Non booy doo tekki, yow doo tekki, booy bi du tekki.
Xoolal li mu la expliqué nii, looloo am. Ah, lii boo dugalee sa xaalis doo ko perdre. Defal li ma la wax. Te bu dee côté link moom, affaire de show yëpp dama koy gérer, loolu du problème.
Saay
Defal li ma la wax.
wuy ma yow moom nuuru laa yëpp gérel ma, bul bàyyi kenn.
Waaw. Non, méttiwul, loolu dama koy gérer, t'inquiète pas.
Xolal suuf si ak yooyu yëpp am naa booy ko réglé te am nay surprise, luy naa ay moto yu bari.
Waxat
Waaw saa yow man damay liggéey foo ma li ma la wax daal mooy bés bi sa bés la.
non, grand yow laa gëm de. Waaw.
Gars yi ñëw damay liggéey, gars yi ñëw ñu damay liggéey.
Waaw. Non, moom day ñëw sax,
Non, man damay ñëw.
Waaw yow xoolal boo amee temps jaara gaale
moom day ñëw. Waaw. T'inquiète, loolu du problème. Après nañ ko doxantu.
wala bàyyi ba ñëw gaale ma jox bàyyi ba ñëw.
Non, non, garaawul, garaawul, ni nga def ak man rek garaawul, maam nga def ak man garaawul.
Mais bàyyi, est-ce que wóor na?
Te wóor booy soo dugalee sa xaalis doo ko perdre, maa la ma la wax.
Damay bañ ñu saw ma comme que le baay.
Du la saw, dugalee sa xaalis ak yow. Añ demaale. Waaw,
Waa jàng, yow foo jógee nii?
Dama yàqam.
Eh, taxawal. Yow looy dox? Man seen kër laa doon jëm nii.
Foo jëm nga ne suñu kër?
Waa kaay kaay, taxawal.
Yow dama yàqam. Way yow.
Yow mënoo dal sa rambax rambax bii rek laa bañ man. Dalal lan la? Te bi sax am na lu ma la bëgg a laaj. Yow Bécaye dem naa place am fekkuma ko far Yàlla na ma taseeg moom. Mais Bécaye lan mooy problème am? Bécaye jeex na de. Te et puis temps yi yëpp yaa ngi ma doon wax naa man dangay woo Bécaye du la jël, lan la?
Exactement. Moo tax moo waral sama rekki-rekki bii. Yow Bécaye ndekete li ma koy woo jëlul yëpp. Ma foogoon ne lu ne la mu may tiital, ndekete yaayam moo feebar. Ñu laaj ko somme bu bëri, moom laa nekk di lijjanti nii nga may téye.
Yow jànk am nga fit de. Léegi yow yaay Bécaye suñ ko laajee somme bu bëri yow yaa koy lijjanti. Ak yow xaalis boobu fan nga ko war a jëlee?
Yow est-ce que ça va? Man de fu ma mënti jaar dinaa ko lijjanti. Yaa ngi fàttaliku waayu mairie boobu noonu?
Man waaye meer.
Sa xel bee bon. Kooku noonu nekk si mairie bi dama xaw a jantal nii rek bëri, yaa ma gën a xam.
Ah, Weuz.
Moom laa doo 100 000, moom laa yóbbul Bécaye nii.
Nga ne lan?
Aw ma sax temps.
Weuz moom nga dóor 100 000 francs.
Xaalis baa ngi fii.
Ah, jànk nag am nga fit. Jànk yow gis nga Weuz. Jànk kaay ma wax la leen, Weuz xaalisam lekk luwul de. Te ku ko mës a yoreel fay nga ko. Gis nga Weuz ni mu toll.
Eh, man ngay waxal de. Wës ma koy dóoraat ay yeneen dóor. Man xam nga lan moo am solo. Bécaye na nekk si jàmm, ma nekk si jàmm. Yaa ma dégg?
Kon yow ñoom Bécaye nañ nekk si jàmm, yow daal nga nekk si guuta. Yab nga gaal goo xam ne doo xam fu muy teeree. Yow yaa ngi ci problème instant bii nii.
Loolu après lañ koy gérer. Yow munoo bàyyi sa xel bi.
Et puis nag man maa ngi dem.
Su ma ñëwee naa la woo, dégg te nga bàyyi ci li nga nekk.
Doom day xamoo sax ci li nga dugg.
Mais directeur yaa wóor. Bu leen jàpp.
Waaw, mais DG.
Am yow rek laay toog. Nee naa la fii maa géré.
PDG.
Nee naa la maa géré.
Mais PDG, yow la ñuy xaar gaan, yaa ñuy romb rek. Yaa ñuy romb rek PDG.
Waaw, du yoon de bàyyi, wala ñu xaar.
Mais comme nan noonu.
Père ñu waxoon.
Non mais nag booy kaay leen ñu waxtaan. Yéen booy dégg naa seen këyit normalu benn.
Ñaar booy yéen da ngeen am appétit te man damay doog a ubbi.
Tegal li wax.
Comprendre ngeen?
Entraînement yi la.
Te dégg naa seeni këyit baaxul. Léegi da ngeen may jàppale rek. Ah, boo leen yorul moom ah nice. Mag nag bu naanee lu tàng suukar saa tax jàpp leen si quoi, mënuma di leen jox te man du ma am retour quoi. Comprendre ngeen? May leen ma loolu. Man la demee.
Mais DG.
Mais directeur.
Ah. Xam naa da ngay caaxaan. Defaroon ñu dem comme dab waay.
Booy yéen a ngi guddee de. Mère cere bi day tëj. Bugguma ngeen fande, daw leen daw leen gérer loolu ah. Directeur. Mais Adira.
Décce booy dafa mën topp quoi.
DG. Ñooy dem de.
Booy dëgg nañ boobu léeg-léeg.
Xool fataay bi.
Waaw, da nga koy boole cere rek, xam naa maire bi tëjagul de, maire Fane Ndiaye. Booy dañu am appétit.
Waaw. Booy dafa mën topp quoi, te booy dafa moom day yàq sama événement bi. Yow xam nga dégg yaa ko gën a xam. Yaa ngi yàgg moom la présenté. Mais moom événement bi du si dara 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 dara.
Yow terew ma la woon nga fi ñëw. Nee naa la nga toog heure bu ma la bëggee gis man dinaa la woo ñu tase.
Yow man damaa mën a toog, xaw ma ci loo nekk. Sama xel bi yëpp di nekk ci yow, moo tax ma ne ma ñëw. Li ma wax dégg naa ko de, mais damaa mën a toog, xaw ma ci lan nga nekk.
Xool tamit sa solin bu bon bi. Yow man la moo tax lu ma la wax nga dem def chaque jour contraire.
Lii lan moo si nekk? Wax ma loolu de. An sa yaay, yaa ngi koy dégg?
Déggante naa ak sama papa.
Yow est-ce que ça va? Sa yaay doo ko woo, man dégg ba mu lay dégg rek mën na soulager wu de.
Dinaa ko woo, dafa am lu may xaar. Bu ma ko jotee dinaa ko woo.
Moo tax man lijjanti naa am.
Yow ku la lijjanti loo? Lii la la?
100 000 la, bëriwul, teel li.
Yow liggéeyoo, xëyoo, gontoo, jékki-jékki ak problème yi ma nekk jamono ji dafa doy nga ñëw ne ma am 100 000. Eh, du ma sa morom de. Man sama yaay moo feebar, sa yaay feebarul. Dinaa ko faj, ok?
Yow doo def nànk. Lii sama yaay moo bokkoon na te teggi ko ne bu teggee dina ma jox 100 000, ma andi ko fii. Yow jàppal lii.
Déggoo li ma la wax? Lii sa yaay yow la ko jox. Demal nga dem def ci say besoin. Sa yaay moo la ko may, mayu ma ko. Man sama yaay dinaa ko faj.
Eh, yow est-ce que ça va? Sa yaay dina feebar may téye ay 100 000 yoo xamante ne doyoo ma ko dara. Yow téye lii wala ma woo sama yaay.
Déedéet, man soxla may preuve.
Daal jeexal nga ma bi kay.
Léegi am 50 000 yi nga teew.
Eh, yow doo dégg. Faj sa yaay.